Amoon na. Léegi nag bi nga xam ne yëf yi demee ne nii nag moom, ñu ubbiwaat ko, alhamdulilah, mais tëj moo warutoon a am ba ubbi di am. Waaw, parce que man gëm naa ni ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy soldaar ya la ñu wax ca Mali.
Waaw.
Waroon nañ koo mën a nangu. Parce que li tax ñu waroon koo mën a nangu.
Dafa bari de.
Waaw, li ñu wax, mais fi mu toll nii de nangu nañ ko ci doole. Nangu nañ ko ci Waaw.
Mais dafa ëpp 5 at. Boo xasee jël ak nguur kay, Alaaji, téye ko.
Waaw.
Mais organiser la élection.
Xam nga lu askan ànd.
Waaw.
Amatul jafe-jafe, amatul problème. Bu dee yow Bu gouvernement yi bu ñëwee, ku ñuy gouverner du askan wi la ñuy gouverner.
Waaw, mais 5 at. Askan wi, waaw.
Parce que Mali tamit boo ko bëggee jàpp comme dëkk boo xam ne dafa mel ni Sénégal nii, da ngay juum.
Ah, lu tax?
Parce que Mali, non seulement bu fekkee ne ci wàllu territoire, Mali xanaa war naa mat Sénégal plus de 20 fois.
Waaw.
Ci yaatuwaay bu mu yaatu.
Waaw.
Mali aussi tamit nekkul dëkk boo xam ni dafa ànd ak dal fi mu toll nii, maanaam xeex dafa am.
Si.
Comprendre nga? Yooyu yëpp nga xam ne dafa am, soldat yi bu ñu ñëwee bon nañ téye nguur yi, loolu parce que boo seetee caaxaan gu metti la fa politique yi nekkee woon.
Waaw.
Comprendre, joxuñu woon yitte sécurité ba am yu bari yoo xamante ni bi daan na am. Mais soldats yi ñoom bi ñu ñëwee da ngay gis ni ñoom dañu wax ne pour ñu régler mbir mi, il faut que ñu may leen 5 at pour ñu régler ko, te 5 at yooyu sax mën naa bañ a doy ah.
Téye ko 5 Baa duñ def Baa duñ def ñeneen ni ñeneen ñi.
Waaw, non, c'est que ma ne mën naa bañ a doy.
Am nañu waaw.
Déggoo ma ne la mën naa bañ a doy. Parce que dëkk ba faaw ñu sécuriser réew ma. Da xam nga après jéem nañoo fexe gis ni France gii nga xam ni puusut paasut jàpput ci mbir yi ni mu ci war a jàppee. Ñu dégager leen. Xam nga indi Russie pour ñu jàppale leen ci li nga xamante ni bi ñoom ñooy ña nga xam ni ñooy di jihadiste ya nga xam ni ñoo fa nekk.
Waaw.
Pour ñu mën leen a repousser, xeex ak ñoom. Depuis ñu commencé def loolu, gis nga ñi ngi commencé doon avancer di am ay kii yoo xam ne ñu ngi koy commencé di gagner, comprendre.
Mais bu ñu indee Russie, Alaaji, baa du nekkaat beneen problème?
Non, ban problème? Russie bi ñu ñëwee ba léegi affaire yaa ngi dox, affaire yaa ngi loolu, ñu ngi loolu. C'est que lu boo gisee ñoom li ñu wax, loolu mën na ne. Parce que tamit Mali boo seetee jamono yi ñu génn, coup d'état yi bari na fa trop.
Waaw.
Benn ñaar ñu ne la Mali am na coup d'état. Ñu jekki-jekki ñu ne def leen kii, ñu joxaat civil yi.
Waaw, mais parce que
Ñu jox civil yi, civil yi affaire yi du dox.
Waaw, mais ruube gaa bari woon rek, président yi ñoo doon ruube.
Non. Non, mais affaire yi du dox rek.
Waaw, moom laa la wax.
Waaw.
Dama ne ñañ fay teg ñoo doon ruube.
Waaw, buñ ñëwee di ruube di def loo xamante ni bi naka su dul noonu la, yooyu moo indi li nga xam ne mooy problème.
D'accord.
Donc je pense que daal démb bu président bi mu demee tamit,
Waaw.
loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom dafa waroon a bi Mali nekkee pays frère sës ci ñun rek na ci ay jafe-jafe. Bi mu nekkee ci ay jafe-jafe foofu la Mali gënoon a soxla taxawaay bi nga xam ne moom la président am tey dem fa.
Waaw.
Boobu la ko gënoon a soxla quoi.
Léegi yow ab jàngat amu ci Alaaji, président boo xam ne dafa nekk ci am réewam ñu naan day laaj troisième mandat, ba frère soxnaam sax génn na barki démb nee na mandat bii mu nekk mooy premier mandat am bu 5 ans. Kon ñu ngi xalaat leneen. Léegi mu dem seeti ñoo dëkk boo xam ni ay ruube la fa ay président nekkoon ba armée ba ñëw toog. Léegi bu demee seeti leen, kon jàppoon ni lu bari li ñuy wax fii mën naa am moom mi ngi ci bàyyi xel.
Lu bari ah mais.
Ndax ba dëkk ba mu dem.
Xam nga xam nga mbir yi moom.
Ka fa toog Maanaam teg réew ma ci ca yoon moo ko fa tax a toog.
Waaw.
Mu dem seeti leen.
Waaw, xam nga tey am na loo xam ni moom fi mu toll nii ci jamono ji ñu toll nii, defe naa ni président Macky Sall moom ku koy jéem a dugalal troisième mandat ci boppam it, jàpp naa ni bu gisee li askan wi wane ci élection yi ñu génn.
Ah, nee nañ constitution bi may na ko de.
Waaw, wax ma loolu constitution bi, xam nga tey.
Ndax def na benn 5 ans te nee na constitution bi 5 ans 5 ans def na benn 5 ans.
Xam nga constitution bi gis nga nit. Gis nga nit. Li wolof di wax naan buñ la jox lépp nga jël lépp.
Waaw.
Dafa am yoo xamante ni bu même buñ naan la ay constitution ñi koy wax noonu ñëpp, wóor na Yàlla seen carrière dañ koo wékk ci sa carrière.
Seen carrière.
Ci sa carrière lañ ko wékk. Ñoom amuñu carrière bu dul yow.
Bu dul yow du baax.
Yow bi nga xam ne nag yow yaa am carrière.
Waaw.
Yow yaa war a xool xam ni yàgg kii bokku leen nu ngeen war a xalaatee. Parce que sa gis-gis war na romb.
Non pour un troisième mandat.
Waaw.
Du mën a nekk. Kon nag.
Voilà.
Non au troisième mandat du mën a ne.
C'est que gis nga tey président am na carrière bu mu war a doxi ji. Ginnaaw bu jeexalee fi nekkul ni jeexal na, am na nu muy génnee avec sortie bu honorable. Mën na jiite lu ne après ci Afrique wala sax ci àddina bi.
Afrique.
Parce que exemple lay doon pour ñëpp.
Président africain yi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Am na mi ngi ci porte boo xam ne am way woo xamante ni bi ay sëtam du ñu fàtte mukk seeni maam.
Waaw, mais nee mais Moom nee dinañ ko dégg ci lépp ba mu des loolu.
parce que taxawaay bi nga xam ne moom la am. Waaw. Donc nag loolu bu ko doxalee rek, wallahi dina am way woo xam ne xam nga sénégalais yi mën nañu kii de. Mais nag aussi tamit prinçay boo defee acte boo xamante ni bi acte bu loolu noble la. Wax dëgg fa Yàlla tamit lu ñuy saluer la ñuy lay doon. Donc jàpp naa ni fi mu toll nii nag moom li ko war loolu la rek, bañ a topp gars yi nga xamante ni bi ñoom dañoo jël seen carrière wékk ko ci waa ji, bëgg di bëmax waa ji rek, te bu ëllëgee leneen lu xew ñoom ñu arrière naan ah moom de waru ci woon a dugg.
Dem rangé wu ji.
Waaw, dañuy ranger wu ji fële.
Ndax ñu doon pousse Ablaye Wade tey.
Ñu doon pousse Ablaye Wade.
Ñi ngi ci moom.
Waaw.
Ñi ngi ci moom.
Anañu ñoom ñëpp ñu ngi ci Macky Sall.
Te ñoom ñëpp dañ ne kon Wade mën ngaa dem.
Waaw.
Wade dem daanu, ñu dem ànd.
Voilà, donc loolu mooy li ëpp solo. Defe naa ni daal man jàpp naa ni ñi gën a bëgg président ñooy ñi nga xam ni ñoo koy xamal ne ko mbirum troisième mandat bu ko xalaat. Ñooñu moom ay xaritam lañ, te ñooñu daf leen a war a fonk, daf leen a war a naw.
Macha Allah.
Ñeneen ñi koy wax safaan ba nag moom, mu xam ni ñii ay fa noon yem fa lañ yem.
D'accord, jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jaajëf. Xam naa ni fii ak suba ak jàmm ñu ñëw ci Salman Rushdie moom nga xam ni ku bon kooku loolu nga xam ni ginnaaw ba mu doon saboté l'islam jéeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gaa yi bojj nañ ko ay paaka ba ñëwoon mi ngi ci dund ak dee. Ay la yéen mujjul dee. Sama yaakaar ak tas démb bi ma déggee ni mujjul dee. Alaaji, ñu dem Touba, fekk fa soxna soo xam ni victime la ci lii ñu naan fly box. Waa Orange box. Waa Orange ñoo koy jaay.